Taxali ko musiba am diggante Thierno Alassane Sall ak gone gi di Jean Michel Sène. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne njiital ASER def na ay révélation, génne ay xibaar ci ASER ak nan ko yore woon ak scandale ga ci am ci lu toll ci 67 ak 700 milliards ci kopparu CFA yi ñu génnee, waaye 16 milliards kase la ñu mujj def ci ay réalisation, ginnaaw ay audit yoo xam ne dañ ko def ci wàllu surfacturation, maanaam ñu xaymaal la, nattal li nga yokkaat sa loxo ba mu gën a kawe ngir ut loo ci am. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne Jean Michel Sène bu ASER wax na tamit li jëm ci wàllu poteau yi jar 300 000 francs ba ci 350 000 francs. Waa AOPO Sénégal dañ daan yokk facture ya ci seen diggante ak AOPO Espagne ba ci 2 millions ak lu teg ci kopparu CFA, maanaam surfacturation ak njublang ga ñu nekkoon ci ASER. Moom la Jean Michel Sène bu ASER doon sulli démb, feeñal li ñu nëbboon ca ASER. Coowal ASER google, yéenekaay bi di Sud Quotidien ne 37 milliards ci kopparu CFA gi, werante ba ma ngay wéy ba léegi. Yéenekaay groupe Sud Communication bi ne kii di Jean Michel Sène mi ñu dénk ngir mu leeral àll bi ci mim réew di Sénégal génn na di leeral. Moo tax yéenekaay bi di Yor Yor ne Jean Michel Sène lekk rek la deful Thierno Alassane Sall démb. Lu toll ci 37 milliards ci kopparu CFA yu ASER, coow loolu le ca la dellusiwaat, leeral lépp ba mu leer naññi. Thierno Alassane Sall ak la ko ca dugal ak ñàkk xam gi ko ca dugal, Jean Michel Sène wax na ci yéenekaay bi di Vox Pop ni daal Thierno Alassane Sall ak ñi mu àndal ci ay tappale rek la ñu ne, dugg ci loo xam ne xamuñu ci lenn. Moo tax moom ak Seydou Kane mi ñu jàpp ni moo yónni Thierno Alassane Sall démb, Jean Michel Sène jébaane leen ci yéenekaay bi di Vox Pop, jàpp ni kii di Seydou Kane ab sous-traitant la rek ci coowal ASER ak poteau courant ya. Jean Michel Sène ne liñ koy jiiñ ci 37 milliards ci kopparu CFA gi, bu doon ni loxoom taq na ci wala mu laale ci, moom du porter plainte. Waaye nag ki perte plainte contre X di Thierno Alassane Sall, ki di Jean Michel Sène bàyyiwu ko dara. Moo tax La République des valeurs bu Thierno Alassane Sall tontu nanu ci yéenekaay bi di Vox Pop, di laaj 37 milliards yooyu le fan la jaar, fi mu jaar ba egsi ci nguur gi ci 2 at yi la. Yéenekaay bi di laaj dellusiwaat ak kii di Bassirou Diomaye Faye 2 at ginnaaw ban ko tegee ci donkaasig mim réew di Sénégal. Yéenekaay bi di Le Soleil dañuy wax jaar-jaar bi ak bilan bi ak lan la ñuy xaar ci président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw 2 at ci donkaasig mim réew di Sénégal. Waaye xëyuk ndaw ñi moom Diomaye lan la ci def? Ndaxte buñ dooloo yéenekaay bi di Source A, ginnaaw ab rapport que ANSD di agence bi ñu dénk li jëm ci xayma ak natt, taux chômage bi ci mim réew di Sénégal dafa yokk ñetti poñ, yokk nañ ci, ndaxte ci atum 2025 gi taux chômage bi di ñàkkum xëy gi toll na ci téeméer boo jël 23,3%, te ci atum 2024 mi ngi nekkoon 20%. Jëm ci ñi amul xëy ci mim réew di Sénégal, ñi gën a nag loru ci wàllu woowule mooy ñi dëkkee ci dëkk kaw yi, rawatina jigéen ñi. Bari na ci ñoo xam ne dañuy xëy duñ am luñ def. Liñ ko def wala liñ ko waxal moo tax mu génn ci yéenekaay bi di L'Observateur. Moom El Hadj Malick Gakou doonoon fi ancien ministre, ginnaaw tuuma jëm ci mbiri góor jigéen, moom El Hadj Malick Gakou weddi na ko ba mu set, ne laalewul te jegewul ci boobule dossier. Mu ne li jëm ci ngoram ak diineem, loolu da ko yàgg sàmm te nag da ko doonoo ci njabootam. Moom El Hadj Malick Gakou ci yéenekaay groupe Futurs Médias bi, moom njiitu grand parti ne dina porter plainte ñi génnee xibaar yooyu le. Bokk na ci Idi missionnaire, RG Ndiir bu Macky ak fils de Macky. Ñooñ la jàpp ni ñoom ñoo yëkkati tuuma yu bon yooyu le te ko ginnaaw mbiri Pape Cheikh Diallo. Mbir moom le ñuy tudd ki di As John di jàng katu xasaayit ba nekk ci Hizbut Tarqiyyah. Yéenekaay bi di L'Observateur ne ginnaaw As John ca Touba Mbacké teg nañ fa loxo benn agent wu Senelec bi ñu jàppoon ni ñoom ñaar doon séq mbir yi bon yooyu le di mbiri góor jigéen. Am na ñeneen ñoo xam ne ci Ndakaaru teg nañ leen loxo, di Kaajien ak Es Diallo min jàppee ca benn fast food ba nekkee ca diwaanu Médina. Liggéey bi yépp nag bu yembee, kaka yembal du kenn ku dul El Hadji Abdou Aziz Ndig di commandant brigade gendarmerie de recherche bu Kër Massar, moom mi daaneel réseau bi ñoom Pape Cheikh Diallo. Waxtaan na ak yéenekaay bi di Source A, dellusiwaat ci mbir ma ak na mu demee. Ginnaaw ba ko taskatu xabaar bi seetee dina dafa bëgg a séq waxtaan ak moom, def na lépp pour waxloo ko, waaye genn kàddu rek la ko yëkkati: nekkal li ma neex mooy jaawale gin may jaawale ak calawtin. Boo demee mën ngaa bind ni commandant brigade de recherche gendarmerie mi ngi tudd Abdoul Aziz Ñing. Pape Thiaw kenn ëpp ko ay problème, moom entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ndaxte wujje gi am ci équipe nationale bu Sénégal moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne bu dee ci gardien de but yi mbiri leer na. Edouard Mendy ca kaw, Mory Diaw gis nañ ci ñaari jongante yi mujj yi ni moo gën a taxaw ki di Yohan Diouf. Kon Mory Ci ginnaaw Edouard. Bu dee El Hadj Malick Diouf ak kii di Ismail Jakobs, tànn sa bu la neex la. Bu dee ci milieu terrain bi, diggante Habib Diarra ak Lamine Camara, kan moo ciy gunge kii di Gana Gueye ak Papa Gueye? Waaye bu dee ci attaque bi, kii di Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr, kii di Ibrahima Mbaye mi ngi ci seen kaw. Ginnaaw ñaari jongante yi, gis nañ ni Ibrahima Mbaye mi mbuusum gone la gun sol yàpp mag. Moom dañoo ñëw ne ko sukkal ci ndab li muy tibbeel ñaari loxo, maanaam jikkoy buur la yor, bu lekkul rek ma ngay naan, maanaam day paas di dugal.
Ngoog wute nag Omar Bun Xataab Gueye di vétéran mu doon football lool, waaye nag ma ngay fàttaliku. Ñu ngi koy jaajëfal mi ñu doon dégtal xibaaru yéenekaay le yéenekaay. Incha Allah dañ leen ko tollantiwaat ci xibaaru digg bëccëg.